Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, tey ñaan Yàlla defal ñu jàmm fu ñu mën a nekk, waaye di ñaan Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu suñuy gàttañlu. Mbokk yi, suñu xikma bi tey dafay wax ni: su'ila xakimun kam umruk? Qaala sixati jayidatun. Qiila a maaka nuquudun? Qaala laysa alayya daynun, laysa alayya daynun. Dañoo laajoon benn xakim, benn sage lañu laajoon ni ko: ñaata at nga am? Mu ni: sama wérgu yaram daal tubarkàlla, mooy daal am naa wérgu yaram bu baax. Ñu laaj ko ni ko: ndax yor nga xaalis? Mu ni: awma bor. Ndax yor nga xaalis? Mu ni: awma bor. Mbokk yi, li ñaari baat la yu gàtt te tënku, waaye làq ay njariñ yu baree bari ak ay maanaa. Waaye santkatub Yàlla dëgg moo mën a tontoo nii laaj yi nii. Santkatub Yàlla dëgg moo mën a tontoo nii yi la laaj. Ndax dund day lu mu yàgg-yàgg, moo xam dem nga ba màgget wala yaa ngi ci sa waxambaane wala doon nga ndaw, bu fekkente ni bi dund gi àndut ak wér gu yaram, googule dund du la jariñ. Ndax li ñuy wax digg doole, te muy diggante 25 ans jàpp 30 ans ba jàpp 40 ans, googule dund bu fekkente ni bii amoo ci wér gu yaram, doole joojee du la jariñ. Waaye boo demee ba am tam 80 at te am wér gu yaram, mën ngaa def loo xamante ni bii dañu naan lii nu ko ak màgget di defee. Beneen bi moom mooy ndekete alal du bari ay compte banque yu fees wala ay poche yu fees wala ay armoire yu fees wala ay bureau yu fees. Waaye alal dëgg moom mooy say aaja di faju ba Yàlla muccal la, musal la ci ay bor. Mbokk yi, muy lu ama am solo, ndax xëy na ñun ñu ci bari dañoo jàpp ni alal daal moom mooy yépp compte yi ba mu fees dell. Waaye alal dëgg mooy foo toll sa aajo di faju ba doo amee bor. Loolu moom mooy alal dëgg. Kon yal nañu Yàlla kartanal, dimbale ñu ba ñu mën a xam valeuru dund gu ànd ak wér gu yaram, ba ñu mën koo def fiñ ko war a def, te mooy def ko ci li neex Yàlla. Waaye Yàlla dimbale ñu ba fu ñu toll Yàlla di ñu fajal suñuy aajo ba duñu amee bor, ay bor du gàll ci suñu loos. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.